Bismillah. 17 novembre, 17 fan ci weeru biir yi, 14 rabiul axar 1442 hijriya, 30 novembre 2020 miladiya. Altine 14 ci weeru rakki gàmmu atum 1442 atum gàddaay gi, 30 fan ci weeru novembre. Fajar ñu ngi koy julli ci heure Touba 5 heures 57, jant bi mi ngi génn 7 heures 21. Tisbaar ñu ngi koy julli 13 heures 22, takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 22, timis ñu ngi koy julli 18 heures 39, gee ñu ngi koy julli 19 heures 50. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da ngay yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rahmaani rahim. Xikma bis bi: wama darrani illa alladina araftuhum, jazallahu xayran kulla man lastu arifu. Dafa wax ne dara daal musuma lor lu dul lor ci dafa jóge ci ñama xam. Kon dafa mel ni daal dafa bëgg a wax ne ñu nga dul yaakaare lor, li ëpp lor ci ñoom lay jóge. Mu tekke ne Yàlla na Yàlla fay kon ñi ma xamut. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.